Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Mi ngi noonu.
Mbaxalu paylaa de laay togg, paylaa.
Ngay togg. Waaw, mais Zal, Zal, ni nga jëlee bés bi rëy na de.
Man damaa tardé, xam nga damaa jàngi woon dawal.
Da ngaa jàngi woon dawal.
Ajatu Maam Ndiaye damaa may ndaamaar. Barki démb la ma may million. Tey mu may ma ndaamaar ne ma ci Kazu Rajab gi moom laa lay jox. Ndax bii mooy troisième édition ma ànd ceeg moom, bii mooy quatrième édition moom. Bii mooy quatrième édition moom Maam Ndiaye. Bii mooy troisième édition ñu ànd man ak moom ñu màggal Kazu Rajab. Mu yëkkati oto may ma, mën naa ne.
Waaw, mais Zal, yow da ngaa jàngi woon dawal. Gars yi ne Zal dañ kaa óolu woon fële ca kër buur.
Kër buur.
Waaw.
Yëguma ko de. Kër buur de defe naa buñ la fa woo dañ lay jox convocation. Man de gisuma convocation man Zal ma.
Leeral ci loolu ci waxtu.
Loolu duma ci leeral ndax aw ma ci lu ma ci wax. Ndax man bu dee noonu laay demee kër buur, ñu may ma oto may dem kër buur. Ni may demee kër buur neex na.
Mais Zal, yow nga xëy un beau jour koo xam ne sa nitu démb la woon, yeneen ànd xëy rek rayante nii ngeen di demante si wàllu kër buur, nu mu demee noonu?
Ah, réew mi de looloo fi des fi mu ne nii, looloo fi am. Ah, Yàlla baax na. Xëy na dina fi mës a jug. Ma ne ko xëy na dina fi mës a jug. Yàlla bari na sutura.
Yàlla bari na sutura. Mais j'espère que ne léegi bàyyi nga coow bi, dootoo waxati.
Man wax du ma bàyyi wax de. Man du ma bàyyi wax. Man ku bàyyi du ma tooñ, du ma bàyyi di la tontu. Man moom man daw ma dara. Ku bàyyi du ma tooñ, du ma bàyyi di la tontu. Boo ma tooñu nag du ma la tontu.
Mais ñiy wax neen Zal intérêt moo ko indiwaat ci Mame Ndiaye.
Intérêt. Waaye nag bu ma intérêt indee de neex na, ni ma intérêt di indee neex na de. Barki de bi ñu may ma million. Ñu mayaan ma oto nii fi ma toog nii oto. Ni ma intérêt di indee de neex na.
Waaw. Léegi lan lañ mën a xaar ci mbaxal mi?
Mbaxal mu neex rek léegi tey rek. Mbaxal mu bakkane, mbaxalu pay laa.
Mais ñu bàyyi la nga togg.
Waaw, noonu moo gën a rafet. Bu ci kanamee bu ma rosi rek woo leen.
Waaw, jeex na.
Ngeen ñëw ci rosi bi.
Mbaxalu Zal bi.
Musta am. Mbaxalam dey. Guu daaw bi, du guu daaw bi. Mi ngi sama xel mi ba tey. Mbaxal mi maanaam guu bi doo ko fàtte si àdduna amul. Da ngeen di font rek, toog leen xaar ko.
Dafa mel ni Zal rek ngeen di topp.
Moom kese la ñuy topp. Man gelam laa, moom laay génnal sax.
Yow si soppe yi nga bokk.
Dañuy génn maam moom lu neex.
Yow di nga lekk si ceebu tey bi wala mbaxalu Zal bi ngay xaar?
Mbaxalu Zal bi laay xaar. Mbaxal bi rek laay xaar. Ndax Zal dégg naa daal mbaxalam day saf sap te moom nag la ñuy xaar. Ñun fu mu ne nii kenn du añ.
Bu daaw bi ñam nga si.
Bu daaw bi ñëw ma si woon.
Bu daaw bi ñamuñu ko.
Moo tax man bu ren bi nii moom rek laay xaar.
Ñam ren ji nga ñëw nga dégg ko ren ñëw da ngay daw ñëw. Te ren boo ko ñamee nii.
Bu déwénee da ngay
Foo ko déggate da ngay fox ñëw.
Kon tey doo lekk benn ceeb.
Mbaxal bi kese laay xaar. Heure bu paree baax.
Journaliste yaa ngi nii.
Ba
Waa Tamba ngi nii.
Baax na. Maa waalo maa micro yi attan nga ko. Maa attan nga micro yi.
Ma gars yi ñu dem. Gars yi dem naa de, gars yi dem naa. Ñu dem. Zal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Alors tey lan nga yëg sa xol? Di nga Lan nga yëg sa xol tey?
Kontaan rek. Kontaan rek. Ndax comme defoon nañ ko daa fekkee déwén dañuy baaxantal. Di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi nga xam ne Tubaarkaal danoo kontaan, man daal Zal Mbaye kontaan naa boobu.
Mais Zal, tey suba maa ngi la doon xaar, gisuma la, ñëpp naan Zal Mbaye, Zal Mbaye, fan nga ne woon?
Dama génnoon nag, dama xëyoon fajar génnoon, fii laa fanaan kër ñoom Awa Ama gi, fii laa fanaan, nekkoon ci baat bi, xëyoon génnoon, am lu urgent lu ma lijjanti ji woon, ñëwaat. Damaa guddee nag, maa ngi doon.
Ma xool sa bool, sa bool.
Ceebu yàpp bi moo ko togg.
Zal, li nga togg ni lan la?
Li ceebu yàpp la rek, ceebu yàpp bu ne muur rek tubaarkàlla, ku ne xam na ne ñun ay géwél lan, dañoo bëgg ceebu yàpp. Bu ceebu yàpp mënta ñàkk, bu ci kanamee ma siif mbaxali, mbaxali bu ci kanamee ma siif ko, mënta ñàkk.
Zal, bëggoon nañ xam aussi la moo tax invité woo sa xarit, parce que yow taalibe sëriñ ku baax nga, te puis da ngay dox ci lu baax. La moo tax invité woo Tické Laobé, ndax bu lépp jeexee jàmm war na mën a am.
Xam nga man lu ma bëgg nag, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Ngeen laaj ma ci màggal gi.
Waaw, loolu faa ñu
laaj ma ci màggal Maam Ndiaye gi nga xam ne dafa riij ay mbanaam.
Waaw.
Riij tubarkaala daaneel ay nagam. Man daal bëgg naa ngeen laaj ma ci màggal gi.
Mais Zal, dañ doon laaj ñu ne dañ la def la porte plainte ñu téye la, moo tax ñëwoo woon. Ñi la doon xaar tey gisuñ la, ñëpp ne porte plainte boobu moo tax ñu téye la. Di nga ci leeral.
Du ngeen ma gis heure bi buñ porte plainte, du ngeen ko gis. Dañ ma porte plainte.
Waaw.
Yëguma ko de.
Kon jotoo plainte?
Man de yëguma ko.
Loolu lañ leen wax de.
Man de gisuma ko plainte.
Jotoo benn notification, benn plainte?
Ah, gisuma ko de, xanaa yaa ma koy indil. Man de gisuma fi plainte, maa ngi ni toog. Xëy naa daal lijjanti ji li ma lijjanti, ñëw naa, maa ngi ni toog. Maa ngi ci mbana yi, def naa sama ceebu yàpp, maa ngi ñëw tubarkàlla riij mbaxal yi.
Lan ngay wax tey Maam Ndiaye Savon mu xewle Pikine, ñëpp màbb ñëw tey fii fees, gis nga presse bi ni ñuy ñëwee tey, lan ngay dénk sa patron?
Waaw, maam moom bu xewle nii rek la mën a mel, ndax réew mi ku ci ne sa xolay sa wërsëg. Fii tubarkàlla boo amee lu baax sa xolo la ko may, boo amee lu bon it sa xolo la ko may. Maam Ndiaye lii jomb ko. Quatrième édition ci màggalu Kazu Rajab, lii jomb ko nag. Moom lii tubarkàlla jomb ko, moom xam na ko sax.
Bi coow amee ci réseau yi.
Waaw.
Say nit lan lañ la conseillé?
Waaw, li sama nit conseillé nag man ak ñoom la.
Waaw, mais Ba Zal dañu koy wax parce que il faut ñu xam, parce que gis nañ sa diggante ak Tické Laobé, wax ji bëri na ci réseau yi, boo waxee moom mu wax, du ñàkk ay nit yéen la xam ne dañ la woo conseil la.
Non, li ma nit di conseillé nag, sama nit li ñu may conseillé, loolu entre man ak ñoom la.
Teg ko ci kaw rek.
Li ma sama nit di conseillé moom entre man ak ñoom la. Loolu du lu may partage ci réseau yi. Vraiment du lu may partage ci réseau yi. Siif leen na gaaw gaaw, damay toggi mbaxal mi de.
Zal Mbaye de am na bayre nag, Zal am bayre sama doom bi nag.
Convocation amul, man gisuma convocation, dégguma convocation. Gisuma ko, gisuma convocation, dégguma convocation. Te convocation defe naa tubarkalla yow mi ñu ko indil, yaa ko mën a récupérer dem wuy ji. Man gisuma convocation.
Yow aussi dugaloo plainte?
Non, amul plainte. Yëf yi jarul plainte, jarul plainte.
Mais Zal, lan moo waral wax ju ñaaw ji?
Zal, wàcce micro yi, Zal, wàcce micro yi.
Wax ju ñaaw dafay am. Ah. Waaw.
Mais am yow teel.
Waaw, loolu lu fi jotoon a xew la rek, romb na. Fii tey màggal Kazu Rajab rek laay wax, tey ci màggal gi rek laay wax. Ci màggalu Kazu Rajab gi rek laay wax. Lu ma waay laaj rek, laajoo ma lu dul màggal gi, du ma ci.
Loo jàppoon ba nga ko yow? La moo tax?
Man jàpp ma dara, man musuma jàpp dara. Man Zal Mbaye du ma jàpp.
Mais Zal tax invité woo ko comme jàppoo dara?
Waaye man bés bi moom ma ko ba ko invité, borom bés bi na ko invité. Man moom ma bés bi di man invité dong laa ci bés bi.
D'accord.
Dañ laa may oto ba tax nga xëyoon dem jàngi dawal. Waaw, dañ ma may oto nag.
Ku la may oto?
Aw kay.
Kan moo la may oto?
Yaa ngi doog a dikk nag.
Kan moo la may oto?
Yaa ngi doog a dikk. Ku ma may oto ku dul ajartu Maam Ndiaye Savon.
Loolu kañ la?
Ku may may oto ku dul ajartu Maam Ndiaye mi ma mayoon barki démb birig bi.
Waaw.
Moo ma Ma foofu toog.
Mais Zal, preuve ana oto bi? Zal, preuve ana oto bi?
Lii na ma yeggal dem liggéey. Preuve.
Waaw.
Léegi tey.
Jeex na.
Léegi tey yow guy gi xam nga ci dara. Léegi tey rek oto bi ñëw. Loolu daal laa bëgg. Oto la ñu ma may, ma demoon doon jàngi dawal teel nii.
Jërëjëf. Ndiaye seen micro
yi. Lii bari na sama loxo yi nag, teel seen lii yëpp bari na.
Andi nga for léegi.
Ousmane. Xam ne yaa ngi ko togg mbaxal la. Ñu ngi lay nuyu Zal Mbaye.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di ziar. Di am kontaan, di am contentement bu baax.
Gars yi xaaral xaaral xaaral.
Ana sa micro bii la. Waaye yow micro yi mbaa du dugg ci cin yi. Baal ñu jàll. Sere tegal ma ko noonu.
Bitig bi am na gaz. Seen seen kii comment xoolal.
Xoolal comme oui ma. Xoolal xoolal ndawal bi, ndawal bi ci fii nga koy def.
Kii dafa bëri histoire, bu ko topp. Kii dafa bëri histoire, bu ko topp.
Fees na. Jeex na. Fees na.
Gars yi dem naa de ma dem.
Ay waay moytu leen fii ak lii day lakk.
Du yàgg, 5 minutes la rek, du yàgg, vite fait la waaw. Gars yi jëlee leen ñu dem.
Waaw, mais damay lii mënut a ñàkk. Moodu li mënut a ñàkk, xam nga mënut a ñàkk ci yëpp la bokk. Mana bi tegal ma ko noonu rek, maa ngi ñëw.
Gars yi bu baaxee ñu dem de, damaa fees, damaa fees, damaa fees. Taal ko, taal ko.
Ay Damay taal sama mana.
Gars yi ma dem, gars yi ma dem. Alors gars yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Zal Mbaye. Kenn dootu ko wax digganteem ak Mame Ndiaye Savon. Zal Mbaye, tey ñu fekk la.
Mi ngi noonu, gis ngeen ko, gis ngeen ko, moo xuloog ak Tické Laobé. Waaye gis ngeen ko ci li nga xamante ne mooy kiw Mame Ndiaye Savon bi, nee na mooy togg dëxin bi.
Dudu ma ngi topp action bi.
Mas.
Dudu ngi topp Zal.
Day raxas cin bi, mooy togg dëxin gi per. Ah, dara new si per. Ah, moo koy togg. Dëxinu Zal.
Dëxunu paylaa, dëxunu paylaa.
Daaw def nga ko mu neex.
Daaw dëxunu am yaama tooñ, yaama tooñ. Dëxunu paylaa, xaar leen ma rek. Ay waay, du ngeen ma may tamit, bu leen ma def nii nag, métti na.
Lan la war a mel Zal?
Sama dëkk dina reex dëxunu sax. Waaw, may leen ma ma yeggali nag ngir Yàlla.
Zal man Zal, Zal man dëxin bi, Zal man dëxin gi laay xaar.
Waaye gaz bi dafa jeexoon.
Zal du ma lekk benn ceeb tey.
Gaz am na fee, am na ay gaz.
Tey sa dëxin rek laay xaar.
Abal ma génn gaz kon.
Abal leen ko genn gaz. Zal man sa dëxin rek laay xaar.
Zal amuñu du la bàyyi.
Duñ ko bàyyi. Zal, Zal tey du ma añ ceeb, sa dëxin rek laay xaar. Ma ne dëxinu Zal rek laay xaar tey. Tey du ma lekk fii benn ceeb mu may déranger. Zal dëxin gi. La ilaha illallah. Zal Mbaye.
Ma ngay tey raxas cin yi.
Ma ngay raxas cin yi. Cey Zal. Ma ngay bombu. Cey gi dëxin. Tey benn ceeb bu ma déranger, dëxinu Zal laay xaar. Lekkuma benn ceeb alaaji. Lekkuma benn ceeb alaaji.
Dëxinu Zal laay xaar tey. Maas ba di nga lekk.
Ah, wóorul, leerul de. Wóorul. Dëgg laay wax, wóorul. Bu jigéen ma ko gënal.
Man de damay ñam tey.
Gënal ñam. Des fois day ëpp kii de. Non, non, teel nii rek, teel ko.
Lii loolu.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.